Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waa kër Macky Sall yi di waa Benno Bokk Yaakaar ak seen jël bu rëy bi ñu daanu ci local yi, moom la ñëpp bëgg xam li leen ko teg. L'Observateur xëy teg ponk bi, teg ci di ci waxtaan ak ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu politique. Bokk na ci ñoom Moussa Diaw, dib docteur ci wàllu science politique, doon nit enseignant chercheur ci université Gaston Berger ba ca Saint-Louis. Li mu leen wax bokk na ci ne defetu Benno Bokk Yaakaar bi kenn ëppale wu ci Macky Sall, ndax moom moo tëgg liste yi, def investiture yi, bu nuppi seetaan liste parallèle yi am ci waa këram yi. Ñu ne bu dee ko perte, Macky Sall sanctionné la na njëkki ci boppam. Ci xët mu njëkk journal L'Info, moom professeur Moussa Diaw moo fa nekk, moo ki kàddoom yu muy waxee ne li dal waa Benno Bokk Yaakaar, vote sanction moo leen ko jural. Gis na ne kii di Macky Sall nu muy jugaatee ci wàllu politique dina ko jaaxal. Waxi troisième mandat booy boo mu bañ koo jëme kaw, ndax askanu Sénégal génn nañu ci moom ba wan ko ko muy gis. Le Quotidien nañu li ko rey rayaale aw ñoñam ba ñu dee moom Macky Sall moo di aw doxalinam, ndax bari na ci réew mi ay mbir yoo xam ne askan wi dañuy taxaw di xaar mu létt leen ca baa mu firi leen ca, te du ko def, du ca nangoo wax lu leer. Libération dañu xamal ci xëtamu njëkk ne fi ñu tollu tembe, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi ci guddi gu bët setagul. Yéenekaay bi indil ñu commune ak département yu bari yu ñu téye woon te mu rëcc leen ci élection locale yi. Poñ se mburoog sow gi Idrissa Seck ak Macky Sall di bàkkoo, Tribune nee nañu bu doon nit njaay ki noppam la, ñu ne mi ngi ci diggante dund ak dee, dans le coma, ndax Idrissa Seck waa kees rocci nañu confiance bi ñu ko joxoon. Journal bi gis na it ne bukki bi fi màttoon Abdoulaye Wade mooy bëgg a màtt Macky Sall. Firnde li moo di li ñu gis ci élection locale yi. Les Échos nañu ndaamal Kajoor di Idrissa Seck, njiital Conseil économique, social ak environnemental, nëgëm Yàlla rek te xam ne kees moom ci rëcc ko la jëm, ne candidat yamu sampoon ca Kees Nord, ca Kees Est ak ca Kees Ouest, tendance yi wane nañu ne perte nañu. Ba ci ville bu Kees sax, Yankhoba Diattara ma mu fa investiroon, kii di docteur Babacar Diop pëtëm na ko fa pëtëm yu rëy. Li rëy Source A nee nañu moo di waa Benno Bokk Yaakaar ñi mel nañu tàggoog seen sago, ndax ak ngàdd wu rëy wi ñu leen dóor ci élection locale yi terewul ba léegi ñoo ngi wéy di yuuxu ndam ci réew mi. La Sénégal ne ko nee nañu ci 10 région ak ñeent yi am ci réew mi, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñoo gañe ci 10 yi. Vox Populi xamal ñu ne démb ci lañ doon def ab déclaration de presse, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ci la ñu waxee ci seen làmmiñu bopp ne fépp ci réew mi ñoo fa gañe. Ci 10 région ak ñeent yi am ci Sénégal ñoo gañe 10 yi, ci 30 département ak ñeent yi am ci réew mi ñoo gañe 39 ya. Nee nañu Ndakaaru rek ak Ziguinchor ak Kaolack ak Diourbel daal la ñu nangu ne perte nañu ko. Sud Quotidien nañu waa Benno donte daanu na it nanguwuñu xalangu. Ki dóori adversaire am ba ñu xalangu mu leen di diri, Vox Populi nee nañu mooy Cheikh Omar Anne, moo gañewaat Njum, roppi fa gaañe lu bari, romb leen fa ak doole. Lii Quotidien nañu 75% la Cheikh Omar Anne gañe Njum, dëlee na làpp magum gañe, ndax ci 6946 nit ña fa woote, 4990 yëpp moom la ñu wooteel. Tribune nañu Ceerno de Njum gi ñu koy bàkkee moom Cheikh Omar Anne dëggal na ko ci élection locale yi, wane na ne le maître de Ndioum moom la. Journal L'Info moom it xëy di ñu dëggalal xibaar bi. Wolof yi ne bu yàpp yëpp mel new res paaka du ci amu yoon. L'Observateur di ñu wax ne bu làmbaay ñaawul ca Bawal, na ko waa Benno Bokk Yaakaar santé ñu mel ne soxna si di Ami Mbacké, présidente réseau des femmes du Bawol pour le développement, ndax moom DAGE bu ministère de l'Emploi, askanu allié gi ñoo ko delloo njukkal ci ni mu leen dëkkee taxaw. Moo tax keroog ca bésu boot ba ñu taxawu ko ba làmbaay ñaaw fa. Réew mi Quotidien nañu ñoom waa Benno Bokk Yaakaar am na ci ñoom ñu góorgóorlu ba gagné seeni gox, waaye booy seet seen victoire yi, défaite la gën a niru. Victoire rek la askanu Sénégal di xaar ci équipe nationale football bu Sénégal. Soleil national nañu waxtu wane li ñu mëne jot na ci ñoom gaynde yi tey jii ci huitième de finale bi ñu war a football seen digg ak Cap-Vert bu 4 heures ci ngoon jotee. L'Observateur nañu football lu leer, gagné Cap-Vert, jàll ci quart de finale yi, loole rek mooy li ñu xaar ci Aliou Cissé ak i gaayam. Record yéen kay ne leen luy jot jot na, xiiru leen nit ñi gis. Stade yéen kay nañu ñoom gaynde yi bu ñu bëggee am yaakaar ñibbisi ci réew mi ak coupe bi, il faut que dañuy bàyyi nelaw yi te yeewu.